Nii la ko sëriñ bi digle woon. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, nanu maase santaat Yàlla, santaat sëriñ Cheikh Diaw Mansour, te ñaan mu yàgg fi lool ak mboolem njabootug Cheikh Mansour Diaw gépp. Nanu santaat Yàlla bu baax ci li sëriñ bi digle, nu defe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Loolu ndimbalal Yàlla la. Bis bu tedd bii nga xam ne Cheikh Mahamadou Moustapha ci boppam moo waxoon ne ku ko fanaanee màggal ba bët set, sunu borom dana la jéggal say bàkkaar, da nga mel ne liir buy soog a juddu. Kon nanu wér ne nun bokk nañ ñi suñ boroom jéggal seeni bàkkaar ba mu set wecc. Kon mën na noo waat ne fii ñu toog, ku fi toog ku nekk, suñ boroom topp la dara. Loola doy na sant Yàlla. Sëriñ Cheikh wax ne mi ngi santaat Yàlla, di santaat njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp ci seenu taxawaay, seen pësteef, seen pas-pas, seenug dogu ci liggéey yi nga xam ne mooy ndigal yi jiitu, ci taxawaay bu rafet bi fi njaboot gi taxawee. Baas bii bi ma jullee fajar ba sëlmal, ci la ma waat téléphone ne ma na nga sant mbooloo mi te gërëm leen te ñaanal leen. Loolu nag tuddaat na baas bi ne nañ leen ci sant ci taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi taxaw nañ ko bañ am lu mel nii. Xam ngeen ne guddi gi daa fanaane taw, te daanaka ñu bari ñu ngi ci biir baas bi waaye yëguñu taw bi. Ana lan moo ko waral? Muy def ndigalal sëriñ bi, suñ borom fekk si la ci. Kon doy na sant Yàlla, ndax mën a màggal guddi gi ba mu jeex te kenn newut maa ngi tooy wala ñu bari yëguñu ko, loolu doy na sant Yàlla bu baax. Te it buy taw ngay jàng alxuraan di jàng xasida, suñ borom day wàcce malaaka yërmande yi ba mu jege xoli doomu aadama yi, lu ci waay ñaan Yàlla dana la ko defal. Cheikh Moustapha al Karim daa waxoon ne bis bii malaaka yërmande yi dañ koy màggal si, sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy màggal si, ak mboolem gaa yu baax yi. Kon nanu leer na sunu baas bii Sëriñ Touba Seexul Xadim, Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu, Baye Sëriñ Diaw Mansour Murid Sadikh, ak mbooleem njaboot ga mu àndaloon muy magi taalibe yi dik wali yu kaamil, ñoom ñëpp teewoon nañ ci bis bi, donte sunuy bët gisuñu ko ci saayir. Loolu doy na sant Yàlla. Kon jëfe ndigalu sëriñ bi kenn du ko def di ko rëccu. Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax mboolem njaboot gi, mboolem jëwriñi daayira yi, njiital fédération internationale sëriñ Maam Góor Diaw, ak mboolem daayira yi nekk ci bitim réew, waaye daayira yi nekk ci biir réew mi, jëwriñ yépp, jëwriñ ju ci nekk am nga yëg-yëg ci màggal gi te soññ nga mbooloo ma nga àndaloon, la la daayira bi sasoon def nga ko. Loolee nag ndam dong lañ ciy jëlee, ndax ñëpp a yokk, kenn wàññiwut, kenn ku ci nekk la nga daan def def nga lu ko ëpp. Te it loola mooy li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon, ndax buñ daan def budget million, dem ba def ko 2 million, dem ba def ko 2 million ak genn wàll, dem ba àgg ci 3 million ak genn wàll. Kon nañu xalaat ne déwén incha allah 5 million mooy doon sunu budget màggalu Muharram. Kenn ku nekk na ci bàyyi xel. Te it sëriñ bi nee na nanu gën a dalal sunu xel te fonk jaamu Yàlla te benn le sunuy jëmm. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Kenn ku nekk bul jàppal sa moroom dara. Ni nga raxasee sa xol ba yaakaar ci lu baax, na nga ko xoolee sa moroomum taalibe, sa mbokk, yéene ko ko noonu. Te bu fekkoon ne benn la nga fas yéene jox ko ko toog di ko xaar. Bu ko defee Yàlla dana leen yërëm, boole leen yërmande. Noonu yi la sëriñ bi bëggee ñu doxee ko. Sëriñ bi wax ne bu kenn jàppal sa moroom dara, bu kenn xeebal sa moroom dara, Bu kenn yëkkati sa xolob moroom, bu kenn jàpp sa moroom def ko noon ngeen di bañ a nuyoo. Kum ci man di doon, muy góor Yàlla yi, mooy soxna yi, sëriñ bi nee na na ngeen bennoo, sëriñ bi nee na na ngeen jàmmoo, sëriñ bi nee na na ngeen di dimbalante, sëriñ bi nee na lépp lu ngeen di def na Yàlla ak Cheikh Mansour Diaw rekk tax. Nee na bu ngeen ci saxee, kenn ku ci nekk la nga bëgg suñ borom dana la ko yombalal. Da nga am jàmm, da nga am xéewal, da nga am wér-gi-yaram, da nga am mucc, da nga am ak yokk. Li nga bëgg ci sëriñ bi da nga ko am, li nga bëgg ci sa bopp da nga ko am. Nee na mi ngi dénk kilifa yi nu gën a jàppaat njaboot gi te teg leen ci yoonu sëriñ bi, nàmpatal leen ci te soññ leen ci te bañ a yokkat ci dara. Sëriñ bi doo nga fi ne. Képp ku ne ci katiw comme na ko mag ña defee woon, da nga am lu mel ne la mag ña amoon, te foo taxaw mag ñi danañ taxaw ci sa wet. Sëriñ bi nee na nañ ci bàyyi xel bu baax. Nee na nag bëgg na lool ci njaboot gi, bëgg na lool ci ndaw ñi, surtout nag ndaw ñi nga xamante ni ne fii ñu teg seen tànk ak engagement bii ñu am. Nee na rikk waay kilifa yi nañ leen ci jàppale, ndax bu ñu leen ci jàppalee rek, lislaam moom ndaw a ko samp, te it ku la ëpp ndaw yi tey moo lay gën mage ëllëg. Ndaw ñi, wajur yi nga xam ne seen xel, seen xalaat, seenub xol, seen yitte lépp kër Cheikh Mansour Diaw la. Moo tax ndaw ñi sol seeni dàll, takkaat seeni laxasaay, topp seen ginnaaw di xool seenu pënd. Fu mag ñi taxaw ñu taxaw seen ginnaaw. Nee na bu ci kenn yokkat. Yéen soxna yi, sëriñ bi nee na yéen ñi boot ay doom ànd ak ñoom ñaq wi di ci rogalaat, du ngeen ko rëcc mukk ci àdduna, te doom ci màgg dana tekki, dana am diine, te màggee murid saadix la ñuy doon. Nee na nañ ci bàyyi xel. Nee na nañ yokk yërëm boroom kër yi, nañ leen yokk a jàppale, nañ yokk a yërëm njaboot gi, nañ leen yokk a jàppale njaboot gi. Sëriñ bi nee na na ngeen am kilifa tey dégg ndigal. Bu ci kenn wuuteeg sa ndigalul wajur, bu ci kenn wuuteeg sa ndigalul kilifa. Kenn ku ci nekk na nga fexe ba bul yëkkati sa xolu kilifa, bul tooyal sa bëtu kilifa. Lépp lum la joxañ na nga ko def, te lum la defloo sëriñ bi la ko defloo. Nee na nañ ci góorgóorlu bu baax. Képp ku topp sa kilifa, topp ak bëggam, yaa nga ca la sëriñ bi deflu. Kilifa yi, sëriñ bi nee na nañu yërëm njaboot gi, teete leen te jaale leen ci yoon bi sëriñ bi bëgg, ndax ci yoon woowu rek la ñu jaar. Sëriñ bi nee na mi ngi sant waa bitim réew seen taxawaay ci màggal gi. Ñi nga xam ne ñoo lëkkaloo ci fédération yi, muy waa Italie, waa Espagne, waa France, waa Brésil, waa Argentine, waa Amérique ak waa Côte d'Ivoire, waa Gambie, waa Mauritanie ak mboolem fu taalibe ne. Sëb liggéey jaare nga ko sa jëwrin, muy sëñ Maam Ngor Jëw mi jiite fédération ba, mu yónnee ko sëñ Mbàkke Sëy mi jiite fédération bii. Comité organisation bii ñi mu rafetee, ñëpp a maase ànd jàpp. Mooy la bay sëñ Jaw Mansour waxoon na kenn ku ne jàpp def na nga mane, buñ ko defee lépp dana jag. Sëriñ Cheikh nee na def ngeen ko. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye di leen xamal ne moom de ñemewut bor, dafa am pay. Li mu yor, kiy topp ndigal tey jëf fa séene topp ab joxañam, kenn du la ci ëpple. Loo ci bëgg danga ko am, loo ci bëgg suñ borom dana la ko defal, loo ci xalaat suñ borom dana la ca fekk, loo ci yéene suñ borom dana la ca fekk. Nee na nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëriñ bi nee na nanu fonkaat daayira yi. Kenn ku ne fa nga dëkk, daayira ba fa ne na nga dem bindu ca, di teg daayira, di wuy ji daayira. Bu ndigal li dikkee jaar ci jëwriñ ji, nga bokk ak say mbokki taalibe jëfe ko. Sëriñ bi nee na nañu fonkaat déguisement yi. Bu la balaa moom la digle, wax na ma ko biig, waxaat na ma ko ci fajar. Nee na bu la balaa bi, képp koo xam ne amagoo ko, na nga ko wuti di ko sol. Waxtu wuñ wootee nga sol ko. Am na lu ma wax ci bula balaa, xamal na ma ne ma ci la ñuy ràññee, ci la ñuy yëkkatee, ci la ñuy fale, ci la ñuy yeggalee. Kon ku bëgg a ràññeeku, ku bëgg a yëkkatiku, ku bëgg a falu, ku bëgg a yegg, na nga fexe ba am bula balaa. Buñ ne Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na nga àkk ko sol ko, xam ne soldaar buy dem ca xare ba day ànd ak ay matukaayam, te matukaay bi mooy bula balaa bi. Nee na nañ ci góorgóorlu bu baax.
Na ko ñëpp bàyyi xel. Nee na nag am na lu ko ñor lool, muy daayira yi. Fu daayira mën a nekk, sab liggéey rafet na, saw doxin rafet na. Kon képp ku ci bokk ci kër gi mbaa nga sopp ko, fa nga dëkk daayira bi nekk fa, nee na na nga ca bindu te na nga ànd ak waa daayira ba. Sa ndimbal foofa la ne, sa nangu ñaan foofa la ne. Képp ku ko def nag, waxtu woo toogee ci mbooloo mi yàgg say mbokki taalibe, sëriñ bi nee na loo bëgg boo ko ñaanee Cheikh Mansour Diaw dana la ko defal. Te nee na Cheikh Mansour Diaw moom dafa ñeme la mu doon, ndax ngërëmal sëriñ Touba la am. Baye Sëñ Diaw Mansour dafa ñeme la mu doon, ndax ngërëmal Cheikh Moustapha la am. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour dafa ñeme la mu doon, ndax ngërëmal Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma la am. Yàlla na fi yàgg te wér. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant comité organisation bi yoroon liggéey bi, njiital sëriñ Mbacke Sey ak jiñ ko àndaloon, waa organisation sëriñ Mbacke Diop ak ñi ma ko àndaloon, waa communication mooy bu TV sëriñ Diop Yadd, Sang Diop ak mbooleem ñiñ ko àndaloon ñëpp, Cheikh Anta Sey ñoom ak sëriñ Cheikh Diaw, seen taxawaay rafet na. Waa sécurité sociale sëriñ Mbacke Diaw, seenu taxawaay rafet na. Baas bi ñoo ko taxawu rafetal ko, mbooleem liñ ko bëggee woon gis nañ ci ñu kawe seen njort. Seen taxawaay rafet na lool. Soxna yi kenn demut ngeen des, mbooleem lu fi jag yéen a barki démb ba léegi yéen a ngi ci kër gi. Lépp lu ngeen jàpp ne bu ngeen ko defee ñi fi nekk am liñ bëgg def ngeen ko. Lépp doy na, lépp rafet na, lépp neex na, dara manqué wut, kenn jàmbatut dara. Li gën a neex mooy njabootuk Cheikh Mansour Diaw. Li tax Cheikh Mansour ne woon Serigne Touba damaa tànnal sama njaboot, njaboot gi fu ñu dajee doo gis ñaar ñuy xuloo, doo gis ñaar ñuy werante, doo gis ñaar ñuy jàppante bay bëre. Ay waay lii neex na, nit ñuy dund àjjana, kenn ku nekk yamale sa bopp ak sa moroom, lu la sa moroom gën a bëgg nga bàyyee ko ko, ànd liggéeyal sëriñ bi. Ñuy jàng alxuraan, góor yàlla yaa nga nee di tas waa culture sëriñ Cheikh Anta Yadd ñoom ak sëriñ Baba Nger, sëriñ Mourtada Gueye, ñoom ñi nga xam ne plateau spécial yi ñu doon def yëpp ñoom ñoo ko def, sëriñ Ibrahima Sall ñoom ñu ànd ko sëriñ Mamor Diaw Mansour. Taxawaay yi rafet lool. Baye Basirou Diaw ñoom di wàcce ay kaamil, góor ñi nekk nii, soxna yi nekk nee di wàcce seeni kaamil. Yaakaar naa barab bu mel nii boo ko doon wër ci dëkk bi, boo nee benn ñaar bala nga ne ñett da nga dox ba sori. Kon nun Baye Sëñ Diaw Mansour sagal nañu, dimbali nañu, waaye sëriñ Seex xettali nañu, ndax yoon yu ñu bàyyi sëriñ sofaloon da ko cof jokk ko ànd ak ñun ca loola, te loolu rekk mooy li sëriñ bi bëgg. Kon bu bàyyi sëñ Diaw dikkaatoon kenn du soppi aw tooxiin, fañ toog la ñuy toog mu jaar suñu biir, te allahu akbar mi ngi ci suñu biir, mi ngi ci suñu biir. Nattable wuñ ne xolom sedd na ci nun, ndax sëriñ Seex xolom sedd na. Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Mbooleem fu taalibe nekk mi ngi lay sant di la gërëm, di sant magi taalibe yi seen taxawaay ak seen pësteef. Démb ba léegi ñi ngi fi ànd ak ñun liggéey bi, kenn demut, kenn dayut, kenn nelawut, kenn ku nekk yaa ngi toog di xettaliku di gunge ndaw ñi. Di sant bu baax rakki boppam yii, tàmbale ci sëriñ Xaadim ba ci Cheikh Abdoul Fattah, waaye sëriñ Saïd mii toog fii ci barab bii ba mu siyaaree jee ba ñëw 7 heures de matin, 7 heures de soir ba 7 heures de matin mu toog ko ci benn barab ànd ak sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Fati Fall, sëriñ Mbacke, sëriñ Daam, sëriñ Salihu, sëñ Cheikh Diarra, sëñ Abdoulahi, ñoom ñëpp ñu ngi ci barab bi toog ànd kook taalibe yi. Kon mel na ne ñoom la taalibe yi doon jàmbat bëggoon ko, tey jii njabootu Baye Sëriñ Diaw Mansour defal nañ leen ko. Loolu ak cant la. Lii nag mooy liggéey bu yàlla nangu, yàlla na fi sax, yàlla na fi sax. Kon nanu waajal ndigal yi nekk sunu kanam. Groupe WhatsApp bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi, lëkkale njabootu Baye Sëriñ Diaw Mansour gépp, képp ku ci bokk gut na nga ñëw ñu assuté la nga bokk ci groupe bi. Boo dee góor at mu ne 5000 francs, boo dee jigéen at mu ne 2500. Bokk na ci liggéey yu rëy yi nga xam ne ñoo ngi koy def. Ñoo tàmbali baas bi, miir bi ñoo ko liggéey, magasin bi ñoo ko liggéey, bëri na matériel yu ñoo xam ne liggéey nañ ko ci kër gi. Ay rajo communication bu baax lañ soxla, bu ko yàlla dogalee Balaa màggalug déwén, rajo boo xamante nii ne dootuñu ko luye fenn, dañ koy amal suñu bopp comme ni ñu amee baas bii. Te groupe bi ku ci jaayante di teg sa cotisation, incha Allah des na mën a am rajo, ndax am na luñ jot a am dañuy mottali. Kon groupe bi, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñu ngi leen ci soññ. Képp ku ci bëgg a bokk, boo ko yëgloo dañ la ci ajouté. Lépp luy xew ci kër gi da nga ko xam, lépp luy xew ci kër gi, ndigal luy ñëw danañ ko fa jaarale nga xam ko. Te bëri na boroom xam-xam yu fa nekk di waxtaane Cheikh Mansour Diaw, di waxtaane Baye Serigne, di waxtaane diine, nga di ci gën a yokk sa diine, di gën a xam fi ngay teg sa tànk. Mbokk yi, nit bu yoree mbir bëgg cee jariñu, da cay bàyyi xel te am ci pas-pas. Yittu ci kawe ji nga xamante ne am nañ ko suñ diggante ak sëriñ bi, nañ fexe ba bu mu suufee mukk, bu mu laal suuf. Nañ ci am pas-pas, am ci pëstéef. Lépp lu waay di wut suñu boroom am na ci ëtt bii nga xam ne fi la ñu nekk. Mbokk yi, sëñ Mbàkke Soxna Lo Mohamed moo duggoon ci barab bii, kër Baay sëñ Jaw Mansour, ne képp ku fi ñëw suñ borom jéggal la sëñ bàkkaar. Mooy 2002 bi ñuy ñaanal Baay Sëriñ Jaw Mansour. Ay nit jóge nañ fu ne ñëw toog ci taatu garab gi, tibb ci suuf si yóbbu, ne dañoo bëgg seenu njaboot xettali ko. Waaye yow mi fi yaakaar nit di ñëw di xettali ko, yow fa soo yéene doxee noona, bul ndax sa bopp. Kon li ñuy xettali mi ngi ci biir kër gi, nañ ci jàpp ne kat yow bu dox dara dox suñ digganteeg moom. Bu kenn xeeb la ngay joxe, bu kenn naw la ngay joxe, lu waaye am na nga ko def. Lépp lu waaye am boo ko defee, suñ borom dana ko yokk, suñ borom dana la dimbali. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, ndax sonal nañ leen ci ay wax. Waaye kaddu gu ngeen dégg ñu wax ko rek, Serigne Cheikh Diaw Mansour moo ñu woo ne ñu waxal ma nangam taalibe yi, waxal ma nangam, waxal ma nangam, waxal ma nangam. Loolee mu ñuy wax loo nag sunu njariñ la ñun taalibe yi. Kon nañ ko fas yéene jëfe. Li sëriñ bi bëgg, buñ ko defee liñ bëgg danañ ko am. Màggal gi neex na, dara manqué wut. Ngayeen yi kontaan nañ, cekkeen yi bëgg nañ, kenn merut. Kon loolu rek la sëriñ bi bëggoon, kuy dem yóbbaale mbégte. Mbégte mi nag yàlla na sax ba àjjana rek ba faaw, te ñun ñëpp ñu fekkee déwén, kenn bañ a manqué, ami xéewal, ami teraanga, am wér. Ñi jàmbati tànk yàlla na wér, ñi jàmbat ndigg yàlla na wér, ñi jàmbati bët yàlla na wér, ñi jàmbati nopp yàlla na wér, ñi jàmbat liggéey bu naqari yàlla na seenub liggéey neex. Ndaw ñi yàlla na ñu am wërsëg, yàlla na ñu yokk, yàlla na ñu am ay milliards. Liñ bëgg a liggéeyale sëriñ bi yàlla na ñu yomb, ndax xam nañ ne yéen bu ngeen amee rek kër gi dana gën a dox, ndax seen bëgg gépp kër gi la, bëgg gépp kër gi la. Man gis naa ci ndaw ñoo xam ne bu sëriñ bi laajee dañuy jooy ngir bëgg a def, te loolu mooy tax wërsëg yi yokk. Gis nga defal sëriñ bi dafa neex, ndax sëriñ bi loo ko defal balaa yàgg suñ borom joxaat la lu ko ëpp, ngay def di am, di def di am. Noonu nga amee wërsëg, amuk wér, am gudd fan, am bayre, foo taxaw da ngay fés, kenn du la mënal dara. Waaye gis nga boo téyee la nga yor da ngay ñàkk bayre, doo wér, doo am jom, da nga foo toll sab xol day tàng. Kon ñàkk defal sëriñ bi wóorut de. Gis nga kii defal sëriñ bi, yàlla xam na ne day am fierté, fu mu toll day tàggoog stress, du ca am dara. Waaye ki téye alalam deful dara sëriñ bi day dëkk ci stress, fu mu toll naan gars yi dañuy fontu rek, fekk moom ci boppam moo xamul fu muy teg tànkam. Loolu nañ ko moytu. Lu waaye di ñaaw jort ci sa bopp, boo ci bañ a teg sa bët, àndal ak sëñ bi. Sëñ bi dana la tàggaleeg mboolem looy ñaaw njort, sëñ bi dana la tàggaleeg mboolem looy ragal, sëriñ bi dana la tàggaleeg mboolem looy moytu. Ni mu lay tàggaleeg looy moytu ak looy ragal, noonu la lay booleeg li nga bëgg, di la booleeg li nga soxla, di la booleeg li nga xamante ni mooy sa yitte te xamoo ko. Sëriñ bi rek a man ak ñoñam, sëriñ bi moo mën ak nitam, di ko defar, di ko defar ba ñéppam di ko ñee, kenn ku ne di ko bàyyi xel. Kenn du ànd ak sëriñ bi di tardé. Sëriñ bi kenn du ànd ak moom di tardé. Ku bëgg a yokk, bëgg a jiitu, àndal ak sëriñ bi te bàyyi xel la may bëgg nga di ko def. Ku bëgg a raw ci sag maas, bëgg am wërsëg, li nga yor dee ko jox sëriñ bi. Bu ñu wootee daayira, tëjal sa place nga dem ci daayira ba. Bu daayira ba jeexee nga dem tijji. Client bu waroon na jër ñëw dana ñëw, bu ca waroon a tegawaat dana ci tegawaat. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Kon sëriñ bi nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Mboolem ñi nga xam ne ñoo yoroon comité organisation bi, noo ngi leen di sant.
Ci turu biiru fédération bi nga xam ne mooy international ak national, seenu taxawaay rafet na, waa sécurité jàmbar lañ. Kon duñ mën a tuddati kenn, waaye na kenn ku ne waa secrétariat gis nañ ne ful la ngeen def seen liggéey, waaye yéen a yor li nga xam ne luy dugg dañ ko war a xam, luy génn dañ kaa war a xam, te ngeen góorgóorlu mu leer balaa yàgg. Kenn ku nekk xam liñ financé ak ni màggal gi demee. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké da Gaynde Fatma da daan wax ne ndey leen naaj laaj nit ñi lu ñu am, di leen laaj nit ñi lu ñu am, di leen wax fa mu dugg. Bu ko defee danañ sawar a joxe, ndax sëriñ bi moom li muy laaj xam nañ fi mu jëm, ñun ñi mu koy laaj loo xam nañ fi mu jëm, yéen ñi ñu koy laaj lépp dana leer ci seen bopp. Kon yàlla na nu suñ borom defal ndimbal ba li sëriñ bi bëgg lépp ñu defal ko ko. Wax ji du jeex, ndax cant la ma sëriñ bi def loo woon, te cant munta weesu jërëjëf. Kon ñëpp am nañ jërëjëf. Sëriñ Sayer, kon defal ñaan, kenn ku nekk nga tàllal say loxo te fas li nga bëgg ci barkeb sëriñ Cheikh Diaw. Suñ borom defal ñu ndimbal ba lépp lu waay bëgg mu yomb la. Kon bisimilah sëriñ bi. Amiin yaa rabbal alamina. Amiin, amiin yaa rabbal alamina. Amiin, amiin, amiin yaa rabbal alamina. Amiin. Bu ko defee kuréelu fédération bii maa ngi koy soññee bu baax, ñi ci war a bokk te bokk guñ ci nañ ci dugg.